Amin wa yàkku.
Alhamdulilah.
Masha Allah.
Waaw, wax dëgg yàlla bég nañu. Sëñ Mbacke, yaakaar naa mais si pax yi nag oustaz, yow tey da nga indi innovation.
Masha Allah.
Waaw, xam nga bët bu see fa nuy fël.
Innovation ah.
Innovation la indi.
Xam nga dama am benn ñaari bés.
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke, damaa dem Ndar.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Di ñibbi. Jëkkëru Soodu Juuf Mamour ànd ak Soodu ñu gunge ma.
Waaw. Ndeysaan.
Ñu jëndal ma mbuusug sipax gu ñu defar ba pare.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndekete dangaa war na dugg ci oto bi rek di dompi six.
Ah ah.
Waaw. Man nag dama ko ragal.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo la woon wax nag ni la kii.
Waxuñu ma dara déet, xam te pour ñoom xam nañ ko, xam nga.
Ndeysaan. Nga def nan si pax ba.
Ma ñëw ba génn gàndong rek ne ko ca mboy gu wur.
Laa xira yoo.
Seet.
Man daal mayewuma ko, dem na ko wur.
Da ngaa yàkkamte tàqalikoo ak moom.
Sëñ Mbàkke, ma doxam at jàpp ñaar.
Oustaz. Waaw.
Alaaj Njaga Njaay ñëw fii ci lu ci Dakar. Bu njare Tuba Njaay.
Ndeysaan.
Yal na ko yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu ma ñëw yendu si fa. Am góor goo xam ne soxnaam yaa dàq togg ci Dakar ga. Góor ga jëng la sant. Xaw ma mi ngi dund ba léegi am déet, waaye soxnaam yooyu di kenn mësu koo gis.
Ndeysaan. Mën nañoo togg lool.
Ñun ñëpp añ dañu xaar.
Masha Allah.
Léegi nu ubbi ko rek ma seen si pax.
Ngeen mu lii lañ ma mayoon.
Kama sànni woon.
Waaw.
Ma ne àdduna tukki na de.
Dajawaat ngeen de.
Kii de laa sànni woon ca mboy ga.
Léegi nag noo def ak moom?
Waaw sëñ Mbàkke, ma ne lekk tey moom xaaral ma ñam kii ba xam. Ginnaaw teg nañ ko ci ndab li. Kii moom lu ñuy lekk la.
Waaw.
Waaye ba mu ci njëkk ñam. Laa ni lii.
Laay.
Daal ndaw ko ndaay xam sax.
Nga yëg ne nag tubarkàlla sànni gi moom ëppoon naa ñàkk def, ëppoon naa def.
Waa ji ëppoon naa def ndekete.
Waaw.
Loolaay sama diggante ak si pax nag.
Masha Allah.
Moo tax ba léegi te ngeen fasante kóllëre ba léegi.
Wallaay ndeysaan. Ci la fa sant ko ba léegi.
Tubarkàlla.
Kenn mësu koo gis.
Wallaay ndeysaan.
Macha allah, sëñ Mbacke de yaakaar naa ni li naan ñi bëgg ci jotaay bi ñëpp.
Waaw. Wallaay.
Bu leen doon tudd du àgg te dañ jotaay bi dana jeex.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu moo ci am. Kon ñu doyloo ñi nga tudd ñoom tam ñu yóbbaale ñi nga tudd bu beneen yoon.
Ndeysaan, ndeysaan, ba beneen yoon.
Parce que maçon yeeg jaaykati naana yeeg. Xam nga yow da ngaa bari njaboot.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan. Alhamdulilah.
Masha Allah.
Ñëpp ci njaboot gi lañ bokk.
Dalal sunu gan gi sëñ Mbàkke, comme ajuma ji weesu nekk fi woon, ma nga woon
Waaw.
Waaw, suñu Mbàkke mu ngoon ci maghribil arabi.
ca Maroc. Tey nag ñëw na, ñu dalal ko.
Alhamdulilah.
Waaye
Jërëjëf, jërëjëf.
Indi nag ay jàllaabi, macha allah.
Waaw, moom kay kenn musu koo gis moom kay moom.
Suma bos sama ko kii tey sax ne kon moom lay jàllale ko ne leen Alioune Sall habillé par Mbàkke Sylla.
Non, moom tukki moom ndeysaan. Da moom nag vraiment moom mën na indi sa moom vraiment mën na choix moom mën na tànn moom macha allah.
Waaw. Yàlla na nga yàgg dem.
Amin yaa rabbal alamin.
Siro fil ardi moom
Amin, amin.
Aha aha
santaaneel sunu borom la.
Dëgg la.
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Siro fil ardi. Sunu borom nee na ku tukki jàng.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Allahu akbar, dëgg la. Kay ki jàng ki jàng
Siro fil ardi. Fanzuru mu ne ku tukki jàng.
Alhamdulilah.
tey est-ce que macha allah.
Waaw waaw.
Est-ce que moom kay dégg naa ci benn documentaire ñuy wax ci jikkoy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Ku tukki rek jàng. Waaw.
Ndeysaan.
Ñu ni bu ñu musaan di tànn nit ni am na xam-xam jàng na nangam nangam waaye danay laaj ndax mus naa tukki. Bu ñu nee musul tukki rek mu ne ah am na lu manqué.
Jeex na tàkk.
Waaw, loolu dafa am solo lool.
Te mag ñi ne nañ ko jàng juróom-ñaari téere mën naa waxtaan ak ku naan juróom-ñaari teen.
Allahu akbar. Ak magum 70 at.
Waaw.
Ndeysaan. Masha Allah.
Est-ce que jërëjëf kon nag yàlla na nga demaat.
Amin, amin.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla bu mu doon bu mujj.
Amin.
Amin ak yéen itam.
Wéetaloon nga nu lool de.
Waaw, ndeysaan, man tam de maa ngi leen doon déglu nega ni fii àjjuma, ndeysaan.
Waaw.
Waaw waaw.
Baarakallah.
Yéen déglu leen a dàq toog ak yéen ndekete.
Ndeysaan.
Tubarkàlla.
Est-ce que sëñ Mbàkke.
Mu am solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alhamdulilah.
Baarakallah.
Tubarkàlla.
Xam naa kon oustaz ni ma ko bëggoon a ubbee mooy coowal góor jigéen ñi. Dafa am sunu ñaari doom yoo xam ni daanaka ñu ngi ci ŋaŋloo. Muy oustaz Makhtar Sarr ak Wally Seck. Di ñaari doomi réew mi. Jàppante ba ak pelante commencé ci am. Mu ñu naa ko ubbee nga waxtaan ak askan wi. Ah, li ci lislaam wax ak nan lañ ci war a amee position ndax suñu ñaari doom lañu ñoom ñëpp. Loolu daal mu ne sama laaj bi njëkk.
Waaw, jaajëfal nañ la ci. Jaajëfal ci mboolem ñu ñu déglu. Léeg-léeg mu nekk question yu sensible ci penc mi, ndax noonu la information di tëddee, noonu la jàngale yi tëddee. Léeg-léeg question ñëw nekk lu sensible.
Moo di doomi réew mi ak lu mën a xew, doomi réew mi lanu lu mën a xew. Am na ku ñu wax làmmiñ, ma nga ci biir gémmiñ. Moog ba ñoom képp ñoo dëkk. Amuñ ñetteelu dëkk, ñetteelu
Dëkkandoo.
dëkkandoo. Waaye ñoom ñaar léeg-léeg ñu ne ko ji bëñ mooy màtt làmmiñ, mais làmmiñ du ko màtt.
Parce que dëgg la.
Waaye su ko màttee ba noppi da koy wax baal ma. Daal ne gémmiñ may ma yuut yu ko faj. May ma yuut yu ko faj.
Yu ko faj.
Taflit yooyu ko gémmiñ di may moom bëñ, moom la ñuy wàcce ci gémmiñ, ci làmmiñ, moo koy faj. Moo tax wolof daan wax ne bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk.
Waaw, dëgg la.
Bind bu rëy nag la sëñ Mbàkke. Làmmiñ du màtt bëñ mukk te ñoo dëkk.
Déedéet, dañoo dëkk.
Bëñ nag léeg-léeg mu ne ko kaj, làmmiñ yëg ni màtt nañ ko, waaye bëñ moo koy wax baal ma. Mu ne ko du problème grand, ñoo far. Mu daal ne gémmiñ may leen ma taflit yu ko faj. Taflit yooyu mooy fajaat, mooy fajaat màtt matt bi.
Matt matt bi. Masha Allah.
Est-ce que
Kon ñaar buñ nekkee ci réew mi, ñoom ñëpp di doomi réew mi, bu nu àgg ci yow laak du man, bu kurpañ jóg plainte ak ñoom seen yooyu, ndax ku ci nekk ca kaso ba rek sa morom lay seet si.
dëgg la.
Xëy na nag incha allah bu nu jógee fi noonu tam, nañ daan sole sunu dàll, nu solaat sunu dàll
Sol daal. Góor waay.
incha allah. Ko defee kuñ ci mën a gis-gis la, ndax bu fi waajuram moom coon defee lu mel noonu ci Amana Rasul, maag imaam Moussa, imaam Moustapha Diop doona sol sunu dàll dem seeti ko waxtaan ci ak moom. Mu ne dootu leen ko dégg.
Est-ce que
Waaw, teg nañ ko ci suuf ndax noo ko yéen a bokk penc
Ndeysaan.
ndeysaan. Barakallah.
mu leen ñibbi. Loolu nay am rek. Innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu ca tege.
Yàlla rek bay naax way ko wallahi wallahi wallahi.
Loolu daal sëñ Oustaz Alioune mën nañ ko cee waxandeegum. Waaw, ku ci nekk ci ñoom ñaar rek ñu bàyyi loolu la xel ci penc mi.
Dëgg la.
Waaw, wa shukran.
Dëgg la, dëgg la, barakallah, jërëjëf Oustaz, kàddu yi rafet na lool de sëñ Mbàkke.
Am na solo lool. Jaajëfal ko bu baax a baax, kàddu yu dal yi nga xamante ne bokk na ci mën a indi jàmm ci penc mi.
Alhamdulillah,
Léeg-léeg réeroo yu mel noonu day am, waaye sax mën naa bañ a tudd ak réeroo ci wet gu baree bari.
alhamdulillah.
Ndax boo seetloo ki nga xam ne mooy woykat bi, li nga xamante ne moom lañ wax ne moo feeñ ci ab concert am, damaa jàpp ne foofu la tontu li war a jëm rek, waaye di porte plainte moom wala yóbbuwaate ci yoon. Wolof danaan nii laa defoon day yokkub sàgganu. Maanaam fexe ba yi nga xamante ne dañ koy wax te bokkul ci suñ culture, bokkul ci suñ diine, te nga wax ne yow doonoo ko, da ngay fexe ba seppi ko ci li ngay def rek. Bu ko defee dañuy daal di mën a jàll ci leneen, jàmm ne ñooy.
Incha allah, incha allah, jërëjëf.
Incha allah. Waaw.
Barakallah, ala kulli haal moom suñu ñaari doom lañu rek, suñu njaboot lañu, seenu daanu doomu réew mi lañu. Nañuy seet rek fu nekk fu yi fi di nekk rek, ñu war a arbitre di arbitre rek, te leen taxaw ci digg bi rek ñu àtte, ndax itam ñu ñëpp benn lañu, ay njaboot lañu.
Yàlla baax na.
Yàlla na yàlla seral lépp, ndax ñu neen la seenu daanu.
Amin, amin. Shukran, shukran.
Ok, sax si beneen laaj bi nga xamante ne moom laa ci bëgg a dolli, mooy ñu ngi jëm ci tabaski gi. Bu ñu ko waxee nag, jaboot yu baree bari seen fit bëgg a rëcc. Waaw, ndax yi ci aju. Dinaa la gis naa ci TikTok yi ak ci sa Ali Imran TV bi. Question yu bari yi nga xamante ni yaa ngi ko ciy def. Muy fatwa yoo xamante ni baarakallah. Di nga faral di wax ni suñ ci génnee aada ji rek mu mën a woyof.
Wallaay ndeysaan, lu wér nga wax.
Waaye nag ñun suñu penc ñun daanaka aada moom moo fi daan sariya. Di nga gis ñu kuy ŋaat ŋaat ci loo xamante ne du dara, waaye fa mu ko teg ak jàpp ne bu ko deful la ko ciy fekk, moom daanaka day taxaw taxaw ay farata.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, léegi nag ma bëggoon ne nga dimbali ñu nag, jàngal nu lan mooy tabaski.
Jërëjëf. Dama doon wër benn audio bu ñu ma envoyé
Waaw.
bu saf xorom, ndax waa ji dafa dem ca docteur ba, docteur Ndaw,
Ndeysaan. Waaw.
Waaw.
Na ko denc ma fi ba tabaski gi weesu.
Waaw, entraînement.
André Waaw, gis naa ko.
Entraînement. Gis nga ko de.
Ndeysaan, pourtant loolu pexe la nag.
Waaw, gis naa ko.
Parce que garabi nelawal laa doon xalaat, waaye garabi nelawal it dañ lay yee daal.
Moom daal nee na ko denc ma fi rek ba lii weesu.
Sa bala ngaa wax, yàlla xam na ne 1992 bi pont bi door a pare.
Waaw.
Tabaski googu.
Waaw.
Mës naa romb ndeysaan benn accident ci pont bi noonu, benn xare bi suma foofu.
Waaw.
Waaw.
Waxuma nag yaa ne ma ci yàlla boole, dama ne accident bi mu ci bokkoon.
Ba toog ba tabaski gi weesu.
Ba tabaski bi.
Ay wajile ay mbay.
Ba ko gone nga defee ca suñu waar wa de, bàyyi walañ baag def na ko demal ñibbi.
Ndeysaan, waaw.
Ah, demoon na ko
Waaw, toog di bay ba mu yàgg mu seen néew bu nu yanu def ko ci 46 di yóbbu. Mu ne kee maa ko ñee.
Dëgg la. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Bàyyi laaj màgg ne ko ndax lan? Mu ne ko bàyyi na mbay.
Tey est-ce que waaw, loo xam ne nekkul farata oustaz ci tabaski nii ba pare ba ñoo yóbbu ci état boobu.
Waaw, xam nga Oustaz Alioune, ñun dañoo spécial ci mën nga ne lu ne.
Ci lépp rek yàgg nga ko wax ne.
Dëgg la. Yàlla xam na ko. Aj màkk gi feeñ na ci. Dencum soxna mi ñu ngi koy yore. Ah, suñu kër yi, politique bi, njàng mi, lépp lu ci nekk rek lëgg ca aada.
Wallaay wallaay.
Waaye bu aada ji dañoon, wax na suñ mbàkk bi ne ko saar wu gàtt woowu ñu tuddee Kawsar, nga xam ne ñetti laay rek la. Laay ju njëkk ji information la. Deuxième laay ji information la. Wala troisième laay ji. Deuxième bi nag mooy tabaski. Deuxième bi mooy tabaski.
Mooy tabaski.
Fasalli wanhar mooy tabaski. Information bu njëkk bi mooy yonent bi la yàlla na nga fexe bu aada ak sharia tasee, jéggi fa aada ti dem ci sharia, na nga ko jàng.
Tey bu la aada tardel.
Bu la aada tardel mukk.
Est-ce que
Inna a'taynaka al kawsar. Ndax li ma la jox, su ma la woowee ci sharia, bu la aada bëggee téye, li ma la jox ëpp li nga li ma la xañ.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon nag bu la aada téye, loolu mooy inna a'taynaka al kawsar.
Est-ce que
Est-ce que
Waaw, jox naa la lu ëpp li ma jël tey.
est-ce que
Juróom ñaari doom nga am. Jël naa juróom ya, jël tey juróom benneel bi. Ku ne xam na ne métti na. Tey la dëj bi. Waaye nag jéggi fi dëj bi dem fa salli.
laa ilaha illallah.
Foofu nag sëñ Mbàkke lépp luy aada foofu la dugg. Wax naa ko keroog ci conférence ba, tey su ñu doon def émission nii ñu tàggee ma nogo yi.
Ab onze billah.
Waaw, ndeysaan.
Su ma wàccul dem, réew mi yëpp dañ naan déggi safu ko.
Waaw, dëgg la de. Mais oustaz, loolu diine la wala aada wàcc dem gi?
Wàcc dem aada la.
Man ngaa def émission pare door dem.
Waaw, parce que su ma nekkee fi ñoom Njaga mën nañ koo rob, ñoom Balla mën nañ koo rob, nangam nangam.
Da tas feneen, bàyyi nu koy, bàyyi nu koy sama xarit bi.
Wax nga dëgg de, boobaa de mbokki nogay dañ naan moom dee ak nogay gi sëfu ko ndax mi ngi nii continuer émission bi.
Jeex na.
Waaw.
Tey ku borom ku soxnaam génnoon àdduna nga taxawe ko, nit ñi ni kii dégg safu ko.
Taxawee maanaam sangu ko.
Sang ko, sang ko, defar ko, jébbal ko borom, nit ñi yuuxu la.
Oustaz, di nga wax ci Maam Alaaji Maalik, toujours da ngay jël référence ci moom.
Ndeysaan.
Way juróomu jigéen.
Kànce.
Maam Alaaji Maalik.
Waaw.
Maam Faa Wade Wele.
Waaw.
Ndeysaan.
Moom bi muy dem Màkka ay 1888 nangam nangam. Maam Alaaji Maalik Sarr la fi bàyyi. Dénk ko yaayam dem. Aji bu ñëwee fekk na way jur bi génn àdduna, Maam Alaaji Sarr toppatoo ko defar yëpp. Mu door dem jaare ji.
Waaw.
Ndeysaan, ndax xeex ak aada rek.
Bu doon ñu ne da ngay toog di toogaan, mënuma dem bàyyi fi sama yaay.
Góor googu lu ne daj na ko ci aada.
Est-ce que waaw.
Waaye sëñ Mbàkke, kon li nga wax léegi ne bu ci aada ji dañuy moyof, lii rek lañ ci sant fasal léegi wan xar.
Mais oustaz, wan xar jooju mooy suñ problème ñun. Mooy xar ci boppam.
Waaw.
Xam nga wan xar daa nuroo ko xar. Waaw, wan xar day nuroo mel na xar.
Xam nga bii wax naa la ne sunu borom nee na bëgg na xarum 6 weer.
Waaw.
Ñun bu doon fi mbote lañ koy tudde.
Xarum 6 weer moom ni koy tabaski bëriwul.
Rey mu dee, mënuñ rey mu dee, rey lu mu dee.
Mbote lañ koy tudde. Mais sunu borom nee na bëgg na.
Ndeysaan.
Sunu borom nee na bëgg na 6 dërëm. Nga ne ko fokk ma yët la 12 dërëm.
Ndeysaan.
Te dama koy lijjanti.
Te dama koy lijjanti.
Est-ce que
Te laa yukallifu laahu nafsan
illaa wusaha.
Illaa wusaha.
illaa wus'aha. Ca koor ga.
Waaw.
Yuridu laahu bikumul yusr.
Wala yuridu, wallaay ndeysaan. Wala yuridu bikum usra.
Waaw.
Dama bëggoon ngir foofu nga profité joxaale ñu fa leçon. Ndax sama classe yu bare bare di yor ci jàkka yi. Dañuy bàyyi bu suur tabaski ngay wax xar mu baax ak xar mu bon. Fekk paquet si la jënd ba pare.
Dëgg la de.
Du dëgg.
Même bu baaxut dama naan cell rek.
Waaw, dëgg la.
Dama mu ngay.
Waaw, parce que ña daan xutbaa noona mooy ña daan yar jur.
Waaw.
Ña daan xutbaa noona mooy ña daan dëkk daan yar jur.
Mooy dëkk yi nga xam dañuy yar jur. Waaw boobu waaw boobu da ngay dem ci gétt ga tànn benn tabaski.
Booba càcc jur amut, mbaa ku sàcc dootoo ko nettali. Noonu nag fi nekk nii ñii sàcc jur gi ñoo ëpp xaalis ñi yar jur yi.
Dëgg la oustaz.
Waaw. Billaahi.
Cey mi réew.
Waaw,
Oh.
Waxal de.
leen daal seddut. Léegi nag loolaa taxoon nag léegi bu kii xutba day wax xar mi nga xam ne moom la ñuy tabaskee. Boo jógee ca jàkka ja da ngay dugg ci gétt gi rek génn indi.
Ñu lay tànn loo nag bu mucc ayib.
Mu mel nii lay doon, bu mel nii, bu mel nii, bu mel nii ba mu jeex. Boo demee ci gétt gi da ngay yeew rek indi. Léegi nag comme loolu amatul da ngay ŋàbb xaaj di ko wuti. Li nga wax nii mooy nan ko xutbaa gaaw, nan ko waxtaane gaaw. Su ko defee bu aji ŋàbbee xaalisam dem ba dara ga day xool daal ne xar mii la Mbàkke si la doon wax. Bii ñu daal la mii ñaata ngeen waxaale.
Dëgg la.
Man nag am naa boobu lu may xaw.
Te ma jeexal ci dara yi muy bari bari Dakar rombagu moo bëy.
Waaw. Mu nga loolu laa bëggoon laaj.
Waaw, tantu bëy war naa am sëñ Mbàkke.
Waaw moom koy
Xar yaa ngi nii, bëy yaa ngi ne.
oustaz nag tabaski bay nag moom oustaz lu mënta ñàkk lay doon, maanaam day doon loo xam ne nit ki day dem ba mu sës fa ba mu ne kët ne jonn,
Mooy deuxième catégorie de.
mais ku jënd da nga koy nëbbu fi mu ne oustaz,
Ah waaw, léegi nag yàlla taxatut.
te bayee naqaree nëbbu.
Diggante fa salli ak wan xar lu fi nekk, lu fi nekk.
Dara dara xew.
Dara.
Ah kay am na baat bu fi nekk.
Waaw, fasal li rabbika, li rabbika.
Jeex na,
Ah d'accord.
Waaw, maanaam na yàlla tax.
jeex na. Li ngay def te yàlla tax.
Te
Boo ci dawee say mbokk ak aada. La Cheikh Al Hadj Malick waxoon ne ku jàngi bu ñëw mel ne say mbokk jàngi woo woon.
Dëgg la. Day mujj yàgg xanaa ki koy def du am consensus ak jabaram, ndax itam tabaski bi day mel ne dañ ciy waxtaan ñun ak soxna yi, waxtaan ci waa kër gi, boo ko indee dañuy génn ñëw xool ko, yooyu ci am yëpp est-ce que taxul mu diis kon?
Waaw, ku ne nga woo ko.
Lu am solo nga wax. Waaye sax sa yooyu ci almisbaax ci lay jël siwaat.
Waaw waaw
Dégg naa la barki démb nga wax ci nag wa ñu rey lu woon.
waaw waaw.
Non, lu am solo sëñ Mbàkke, yal na la yàlla fay.
Amin.
Waaye gis nga bi sunu borom di sant Ibrahima yëf ya.
Amiin yaa rabbi.
Ibrahima bi mu xëy def na ko yaa bunayya inni ara fil manami anni asbahuk. Kon tabaski gisuma diggante ak yow la
Dëgg la.
ak moom mi ma ko sant. Kon ñett lañu.
Ñett waaw.
Waaw sëñ Mbàkke, ana yaay xale bu góor bi
Pourtant mi ngi fa de.
mi ngi fa de. Ana aawa ma nga fa.
Ma nga fële.
Ana dem doom ci Ishaq.
Waaw man tax dëgg la.
Ma nga fa.
Ndeysaan.
Sunu borom wax ak borom kër gi ci mbirum tabaski. Loolu moo indi fi nekk nii soo jëndeem xar indi ci kër gi. Jarul ñu naan soxna si xar maa ngi nii ak nii la toll ak nangam ak bi nga tabaskee. Dafa tabaski moom.
Yaa ko yóbbaale.
Jeex na. Bu ngeen di xar mi surtout nekk surtout sunu borom bëgg na ko. Moom soxna si ci kër gi. Tabaski na.
Mais ñu bari nag bu dul woon soxna yu oustaz tabaski mi day yomb ci ñoom de.
Loolay aada ji nag.
Ndax buñ koy jënd itam bu doon seen jëmmi bopp dong duñ sonn ci ñaw, duñ sonn ci ak col, duñ sonn ci xam.
Man kay nañ ma baal sax jéggi seen naa président di jënd xar yu baale.
Waaw xam nga moom itam message am boobu dem ànd ak soxna si ah ñu wax ko ndànk.
Mbàkke jox wax waaw
Waaw d'accord. Oustaz nag damaa war a jàngal ni ñuy wax ak président. Man damay ñëw rek yuuxu ko fi mu ne damaa naroon boo xam ne metti waay bi nga fi nekkee maa ngi woon ci kawam de.
dégg nga daal léegi bu Sonko doon dem dara lu yóbbu ñaari soxna yi kan lay déglu?
Waaw. Waaw. Doy na waar de. Bu dégloo kasar kebe de moom tànn mu ne ko tuuti na. Masha Allah.
Donc gis nga fasalli ak wanhar di leen coordonné ñoom ñaar li rabbika la.
Waaw.
Est-ce que est-ce que est-ce que.
Ndeysaan.
Mbàkke li ñu di def li rabbihi lu ci jafe amut.
Lu ci ba wallaay.
Dëgg la.
Sunu dowaay Xaaj Moustapha génne na boo fekkee luñ teg nga ne jàkk attanoo ko du lislaam tegal te jàll.
Wallaay ndeysaan.
Allahu akbar.
Noonu la koy firee. Fekk luñ ne lii lislaam la Xaaj Moustapha gi yal na ko yàlla yokk wér.
Amin.
Nee na nga ne jàkk attanoo ko nee na tegal
Dëgg la. Ndeysaan.
du lislaam.
Tey mooy li sëñ Cheikh doon wax naan farata dara diisu ci.
Wallaay ndeysaan.
Waaw ko ëpp jeex na.
Nee na farata moom farata yëpp a yomb.
Dëgg la dëgg la. Ñu ngay mustaxabal yeeg mën doo yeeg
Farata yépp yomb.
Waaw.
ñun moom moo la solo.
Léegi nag noonu noo ci gàll xotti Xottil xale yi, xottil ñoom diw. Diw mënuñoo ñàkk. Dàll yu bees, xar mu mel nangam, ah, pomme de terre, salade yeeg nag lu ne nga dugal ko ci. Léegi te am solde boo xam ne bii matul 500 000 par weer.
Parce que mais kon oustaz, li nit ñi di daj ci jamono jii ci tabaski, nga xam ne message yi, ñenn ñi dañuy woote téléphone, ñenn ñi xëy suba dem ci ñi yaakaar ndimbal, bul ma fàtte ci tabaski gi, sama maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax.
Ilaha illa.
Waaye léeg-léeg itam oustaz, coono yi ñu ciy tegoo noonu, lan moo ko waral?
Waaw, li ko waral mooy dañ cee rax aada ji. Ki defee ne bëriwutum xar àdduna si coow ko. Xam nga dañu mas a nekk ci benn dëj fële ca Pikine. Président mii wax fa benn baat boo xam ne bii dafa tax Ibrahima Kane imam.
Waaw, Ibrahima Kane ndeysaan.
Ah, mi ngi fi sax Ibrahima Kanum Alfalah
Bari woon xam-xam nekkoon dunya. Ah, alfalax
Waaw,
bi
moo ngo.
d'accord, waaw, ndeysaan.
nekk rajo Dunya. Wax jooju gis naa ne dugg na ko dugg ba parce que président def ne suñu santaas yi xew ci penc mi la njaboot gi attanut.
Dëgg la, dëgg la, mooy ba sëfoor ba rayee patron ba.
Voilà.
D'accord.
Mooy lan? Mooy lu tax ngay rey xar sàngam. Gis nga suñu feebar yi fi nekk ni yàlla fi jóg ak jàmm.
Amin, amin.
Nin koy defante tax na benn message bu am njëriñ daanaka mënu cee jàll. Ndax nun dañu am suñu déggu bopp ci yëf yi.
Dëgg la.
Tabaski tam noonu la mel.
Dëgg la,
Aj Màkka yéen dem ngeen.
waaw, ndeysaan.
Bu Sénégal yi bokk na ak yeneen yi.
Déedéet, déedéet.
Déedéet, mukk.
Te foofu sax daa mel ne foofa dañ fay rayum xët yu te yàlla tax, ndax xar mi sax doo ko gis. Aw këyit lañ lay jox, xamoo mu ami béjjën lam mu amuti béjjën, nga daal di toog.
Jeex na. Jeex boo joxe sa xaw ma nangami rial yooyu.
Waaw.
Fii daal di teen. Yenn saa yi sax duñu la jox ticket, yenn saa yi jox la ko.
Déedéet, ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf oustaz, foofu am walaay ndeysaan, macha Allah, ni nga ko defee kii mubasharatan, wax dëgg yàlla, yàlla na yàlla defal dégg, defal ñu topp.
Donc loolu lu am solo la ci liggéey bi Oustaz Alioune.
Amin, amin.
Ci ba foofu sax laay dellu, ndax ci wàllu njëkke yeeg, xam nga dèjà di bëgg lu neex sa goro wala bëgg lu neex say njëkkee ci tabaski goo xamante ne ab jeeg ne yow la ñu laajoon ab doomam jenn ju góor képp,
Ndeysaan.
Te moom rek la am.
te moom dong la am, mu nangu koo joxe sans condition te kenn déggu ko.
Ndeysaan.
Yow kon boo dee xeebum xar, jàngaluñ la tabaski.
Dëgg.
Beneen bi des mooy aada yi ñu ci laxas, mooy surum njëkkee, tànkum njëkkee, ah, fàlla rey goro, façon yooyu.
Ndeysaan.
Bëggoon naa tam nga ñëw ci.
Tànku njëkk de moom baax na. Ci aada yu baax yi la bokk. Waaw, sunu mag Cheikh Bamba Diagne mu la ca Pikine, yàlla na ko yàlla yokk wér.
Amin yaa
Loolu la jàngi woon.
Waaw.
Oustaz Alioune, su ma amutam xar nga daal di jël yàpp indil ma. Sa doom ne papa Oustaz, sama papa ne am yàlla jox la. Fekk sa jabar toog.
Ah,
Dana naan xuj ab bët. Daal di sëgg.
loolu nga mérito.
Ba ki xale bi dem. Mu ne toog jàppal ci lii rek. Sa jadd ni woo jaddaka.
nekk fi noonu. Billaahi. Te wax yooyu oustaz aka soof.
Lii man nga dóor ma sax moo gën yooyu.
Ak te métti. Jeeg bu la jokk bay wax.
Waaw, ndax lim lay wax da lay metti, mais doo am tontu yi
Non.
Ak ñetti tàcc yi,
ndax waaw.
Xanaa on rek.
oustaz, ñetti tàccu.
Te mbokk bi leen toxal seen déglu 45 jot na, ñu dem ci yëgle yi, bu ñu ci noppi del sax ci jotaay bi incha allah. Jërë ngeen jëf.
Imaali.
Moo ci tege.
Oustaz jaajëf, laaj ba ko ci. Waaw, jaajëf, jaajëf oustaz, jërëjëf Alassane Wade. Oustaz, li ma ci bëggoon teg mooy ki am ñaari soxna. Classe Mbacke si ngeen daan réglé wuñu. Yor ay soxna, léegi boo jëndee soxna ni aawa bi sa xara ngi nii, ñaari yow sa xara ngi nii. Waaw, léegi yow ana sa xar yow?
Amul xar.
Ah, kon da nga jox xaram.
Loolu sunu aada. Loolu sunu aada. Aawa sa xar ngi nii, ñaareel sa xar ngi nii, ñetteel sa xar ngi nii, ñeenteel sa xar ngi nii. Loolu sunu aada.
Kon oustaz, ki am soxna yëpp benn, nu muy def?
Yonent bi 9 la amoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am déet?
Waaw.
9 la amoon. Ñaata xar la rendi?
Benn.
Benn.
Mais moom neufam oustaz, ñëpp dañoo bokkoon ne ci kër gi wala?
Waaw, parce que xujuraat la woon.
Waaw. Kër gi ki ay appartement ci kër gi.
Waaw, jeex na.
Mais soo amee ñeenti soxna te menn xar nga am, kër aawa nga koy rendi jee wala kër ñaareel wala léegi nooy def?
Waaw. Waaw. Laajaale nga ñu bari na.
Billaahi. Waaw, foofu ngay moom. Fooy ren de xam mi mat naa leeral de.
Fooy rendi jee?
Xam nga ak ay sharia la. Noonu dañ koy teg ci aada. Ku am ñeenti soxna tabaski ñëw fi mu ayee ci sharia foofu la war a tabaskee.
Fi mu aaye.
Fi mu ayee. Léegi nag waaw, léegi nag su ko ñaanee bañ may ko ko, mën naa tabax toxal tabaski bi fu ko neex tabaski.
Oustaz, aaye tabaski nga dem tabaski kër gu ndaw naan fa laa aaye.
Ah, ay moo aye de.
Léegi kon xanaa da ngay rey may ñee yàpp.
Waaw, parce que léegi yàpp moom ñëpp a ko bokk, du lu ñuy maye.
Man de
Yàpp moom ñëpp a ko bokk.
Ma li ma ciy doyloo mooy la nga jiital aada rek.
Àddunaa ngi tukki laa la wax loolu kay oustaz moom.
Ba aawa yi jàpp la.
Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Dañoo aj Màkka.
Waaw.
Dem ba aj gi jeex. Xam nga suñu bayaan yi maag docteur Abdoulaye Lam.
Waaw. Waaw.
Ma ne suñu temm tey nag mooy fu ujaaj yi wàcc.
Ndaw xumb.
Léegi fu ujaaj yi wàcc.
Gan kër nga war a wàcc.
Seet Waaye suñ kii ba sëñ Mbàkke ba ñu agsi Dakar.
Ndeysaan.
Coow la na ko.
Wallaay.
Waaye gis nga ak ay sharia la. Mooy lii àqu kii la. Ñaari fan, ñaari fan, ñaari fan. Ñaari fan yi tabaski gi ñëw ci. Nga ay ci kii.
Kim tombeel moom moom.
Kim tombeel moom moom. Bu déwénee mën naa am moom du ko moom.
Kay.
Bu déwénee mën naa am moom du ko moom.
Xam nga oustaz nag dundu sariya ndeke aw fit a koy def.
Waaw,
Parce que li ngay wax nii ko amut fit, amoo courage pour nga def problème la de.
doo ko Ok.
Laay loolu lu baree ci aju.
Oustaz nag da nga war a ubbi centre formation. Parce que li ngay wax nii.
Merci, merci. Daanaka këyit di pare na.
Am nga alhamdulilah.
Daanaka këyit di pare
Ndax fi nii yi nga wax nii oustaz wax nañ ko nii rek, mais jigéen aawa yi bés boo digg yaa ngi tabaski sa kër ñaareel.
Ibaadi.
Waaw.
Ah, di leen yónnee ay pooj.
Man su tey su ma nekkee daaru Dakar nii. Sama kaa. Korite jot. Ma aye kër gu ndaw. Dama naan kër gu ndaw yow kat yaa aye. Waaw, mu ne waaye kër gu mag fekk si kër gu ndaw, est-ce que kër gu ndaw fekk si kër gu mag gën te yomb?
Waaw.
Mu ne ah kay, ma ne ko sa paasa ngi nii, kaa ñu dem.
D'accord, ngeen ànd dem foofu.
Waaw, su ñu woon gën te yomb. Dama naan kër gu mag kon su may sëlma rek.
Di ñëw.
De di dellu. Di dellu.
Waaw, ndax kër gu mag ngay jullee. Waaye kon da nga ko naan boo sëlmalee it fee laa moomee fa laa jëm.
Waa, jeex na. Waaw.
Waaw,
Bu ko defee ñoom tam buñ déggee affaire bi ci noonu, dafay yomb, day mokk, danañ xam ne kon fee la jëm.
Dëgg la, dëgg la. C'est
Waaw.
Xam naa moom.
Am na mbokk may wax sax léegi ci message ne ma looloo tax célibataire yu bari oustaz tabaski ñoom duñ ko def, duñ jënd xar.
Waaw.
Day ndax day mel ne balaa nit ki jënd xar day jàpp ne am na jabar daal, day mel ne fi mu ne sax boo amee soxna day mel ne ci la la tabaski di door a war, waaye yow bi nga ko amagut waragu la, waaye boo ko amee far force da ngay rey sa bopp damay jëndum xar ndax soxna si.
Waa ji man kay xam naa ci dara moo ko jëfane yëpp ngi naan waa fa ma toll.
Di soññem xar mooy nag.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Oustaz nag tey léeg nga wax masala moo yi.
Waaw.
Moom da ngay di kooku jar na jàngat ah.
Dëgg la.
Ñeenti soxna tam doo xaw a diis. Foofu rek lay métti nag ay tabaski.
Ah bon, day méttee foofu.
Waaw, xam nga boo déggee ñu ne diwa aye wala diwa moome, dafa am lu moom.
Waaw. Dëgg la.
Dafa am lu mu aye.
Waaw, di moomee daal.
Waaw. Léegi nag loolu comme moo ko moom, buñ koy jël ci moom it dañ koy waxtaan consensus ba xolam sedd ci dal ci.
Mais oustaz lii benn jabar gënu koo noppale nga yaakaar. Maanaam ni mu demee nii daal ni ki am benn soxna.
Waaw, fay na xiftum kay daa gën a yomb.
Ah comme xiif la.
Oustaz lu tax nga dugg ci fay lu tax nga bëgg cee dugg fay na xiftum bi parce que complication yi nga xamante ne nii maanaam polygamie yi ñu ngi koy dund.
Ah, laay jëkko ci dugal. Laay jëkko ci dugal. Mais
Polygamie yi complication yi oustaz fi mu ne ñuy déglu dañ ñaan bu dee fi mu ne ki am benn amul problème boobu.
sëñ Mbàkke, ndoxum fajar la.
Ndoxum fajar, waaw.
Bon la caayi noppi naa sedd.
Waaw, caay ju jëkk ji de moom mën nga ne.
Waaw, dafa am yoo xam ne ci denc soxna mbaa ñu koy denc, dafa am grande ligne yoo xam ne buñ ca jaaree doo dégg ñol-ñol, doo dégg dara.
Dëgg la, dëgg la.
Mooy jëkkër joo xam ne du jële ca kee di nettali kee, du jële ci la ko dendil kii, dégg nga, du jàng bu ñuy xam. Ñoom ñëpp dañu daal comprendre loolu, xam ne kon logique bi mooy lii, sharia bi mooy lii, li ci des aada la.
Masha Allah.
Nga noppal say bokk.
Bu dee ñi xaw a moderne nii itam oustaz, bu dee ñi ko man lool nga xam ne kër gu ne dañ fay def la ko war, yónnee fam xar def la nangam nangam, day mujj yàgg ñoom fu ñu tabaskee baax na.
Waaw, su boobaa ña ngay xaajale njaboot gi, ñu ngi leen di soreele.
Li gën mooy ñu dajale leen fenn.
Lu parce que moo gën nga dégg alxuraan daf ne amu leen bàkkaar ci ngeen lekk daje ci bool bi aw astaatan wala ngeen tàqali ko.
An taakulu jami'an aw astata.
Xam nga jami an jëla jiital.
Waaw.
Mooy bu li fekk pexe ngi am, de leen bokk yéen ñëpp def yëf. Sëñ Mbàkke, tey ku am ay soxna ñoom ñëpp ñu àndandoo ci bis bi, am ñeent par exemple, ñu niroo luñ sol wala ñu tolloo luñ sol.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Du dëgg. Ñoom ñëpp nu bokk nekk fi, ku ci ne say doom nekk fi, doom yi jaxasoo, ah, dugg ak génn. Loolu sëñ Mbàkke neex na trop.
Wallaay.
Waaw,
Message bu am solo la.
Wallaay, wallaay.
neex na de vraiment, loolu moom neex na trop.
Waaw, Léegi nag su fekkee dañu ne kii fee tabaski, kii fii nangam, parce que aaw jubóot ak ñaareel, ñaareel du dugganteeg moom.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla dimbali.
Yu metti yooyu.
Mbokk bi ñu xoolee seen montre, 10 heures jot na, dañuy déglu xibaar yi. Bu ñu noppee ci xibaar yi del sàtti jotaay bi incha Allah. Bu leen toxal seen ak déglu, bu leen zappé.